Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ma nuyu waa leen, ziar leen, di leen bëggee lu bari. Gars yi, ñu teewlu Oustaz Modou Fall.
Koo fi gis ci àddina nit ñi bëgg ko rek, jàppal ni Yàlla bëgg na ko, parce que Yàlla ku mu bëgg rek day xirtal nit ñi ñu bëgg la. Moo tax en général ku nit ñi bëgg, pour nga faagaagal ko ba am ci moom li nga bëgg day difficile, parce que day fekk Yàllaa ko njëkk a bëgg. Parce que Yàlla nee na ku ngeen gis nit ñi dawandoo bëgg ko, maa joxe accord ni bëgg leen ko, maa ko njëkk a bëgg.
Loolu nga wax du dëgg, wérul. Ndax su fekkee dëgg la, sëñ Babacar Sy ak Wally Seck, xaw ma ku ci Yàlla gën a bëgg, ndax kenn ku ci nekk nit ñi bëgg nañ la bay jooy ci yow. Yonantu bi moom la Yàlla gën a bëgg ci nit ñi, te ñi ko bañ moo ëpp ñi ko bëgg. Kon loolu nga wax wérut. Kon képp ku nit ñi bañ, Yàlla bëggul la. Ku nit ñi bëgg, Yàlla bëgg na la. Kon daal mbëggeelu Yàlla ci doomu aadama mu ngi dépendre ci nit ñi. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen a jéppi ba wax ko ci Alxuraan, te am na ñu leen bëggoon. Firawna am na ñu ko bëggoon, Abi Lahab am na ñu ko bëggoon, Walid ibn Mughira am na ñu ko bëggoon, te ay nit ñu torox lañ. Léegi tey ki nekk ci ay caaxaan di woote ay sabar ak ay concert rek 19 heures ba 2 heures du matin ci guddi, nga dajale ay góor ak jigéen ñu summeeku jaxasoo, te nit ñaa ngi la bëgg bay jooy ci yow. Kooka yan preuve nga ma mën a jox ci ne Yàlla bëgg na ko? Yan preuve nga ma ci mën a jox? Képp koo xam ne musique ak rap mooy sa liggéey, fitna nga ci diina lislaam, fitna nga ci diina lislaam. Wa ma arsalna qablaka min al mursalin illa innahum la yakuluna taaman wa yamsi fil aswaq wa jaalna baxdukum li baxdin fitnatan atasbir wa kaana rabbuka basira. Man Yàlla maa def ñenn ñi nekk fitnay ñeneen ñi. Am na ñoo xam ne seeni jëkkër fitna lañ ci ñoom, am na baay yoo xam ne seeni doom fitna lañ ci ñoom, am sëriñ yoo xam ne seeni yenn taalibe yi fitna lañ ci ñoom. Musiciens yëpp ay fitna lañ ci diina lislaam, fitna lañ ci diina lislaam, te nit ñaa ngi leen bëgg bay jooy ci ñoom. Yan preuve nga ma mën a jox ci ne Yàlla bëgg na leen? Te pourtant Yàlla ngi leen xiirtal ci loo xam ne gërëmu ko, ba pare jëraat mbooloo taf seen ginnaaw, ñu sopp leen, bëgg leen bay jooy ci ñoom. Yan preuve nga ma mën a jox ci ne ñoo Yàlla bëgg na leen? Yonent bi la Yàlla gën a bëgg ci doomu aadama yi, te ñi ko bañ moo ëpp ñi ko bëgg fuuf. Lu tax nit ñi bëgguñ ko léegi? Lu tax ñëpp bëgguñ ko? Ñëpp bëgguñ ko, lu tax ñi ko bañ moo ëpp ñi ko bëgg? Lu tax loolu? Kon nag loolu nga wax noonu wérul. Wasalaam.